Tey jii dañoo organiser benn kii mu tuddati sax, dañoo organiser tey benn mobilisation, invité ci partenaires yi vraiment yi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale. Ñu ngi ñuy jàppale ci bëri, mais des na lu bëri loo xam ne dañ ko war a def, parce que ñun xëy na activités yi bari Dakar la nekk, mais bëgg nañu organiser wu activités yi ñu def yëpp, def ko ci région yi, ci xale yu jigéen ñi, jigéen ñi nga xam ne, parce que pour assurer la relève. Loolu benn loolu organiser nañ ko vraiment tey pour dégg leen ñu wax, xool nan la ñuy mën a jàppale pour la suite. Bu leelu weesoo aussi, ci élection yi génn aussi, sentir nañu vraiment implication personnes handicapées à tous les niveaux, parce que am nañu jàll, am nañu jàllu, mais l'essentiel du lu ñi jàll moom, ñu ngi leen di féliciter. Yàlla may la ñu am taxawaay bu bëri bi nga xam ne dinañ mën défendre personnes handicapées yi. Léegi nag, si yeneen élection yi di ñëw, Assemblée nationale la ñu wax, ñun tamit dinañ préparer wu pour am le maximum de députés au niveau de l'Assemblée nationale, parce que xam nañ ne li ñuy dund nii metti na, mais fa ñuy naseeg nocci boo fa toogul du ñu jël say problème en compte. Donc nag ñun dinañ xeex daal ba mën dem foofu. Xamuñu nag dañuy bokk ci parti politique wala ñun dañuy créer benn mouvement citoyen boo xam ne ak ay handicapés ak non handicapés ñoo koy composé pour demal suñu bopp. Loolu des na ñu xool ban formule la ñuy jël. Di remercier daal presse bi, yéen ñi fi ñëw ñëpp, yéen ñi fi ñëw jàppale ñu. Te on pense que au sortir tey de cette tey activité bi ñu organisé, y aura d'autres bailleurs qui vont intervenir pour jàppale ñu vraiment, pour que li ñu soxla yëpp ci personne en situation de handicap, surtout femmes yi, seen droit ak seen lépp ñu respecté ko, pour aussi renforcer aussi jigéen ñi, parce que nit ki nag bala nga naan naam ne fa doo bëgg a def lu ne nga dama ciy bëgg dugg te yow amoo ci benn qualification. Loolu nag ñu ngi koy xaar, renforcer ñi, former ñu, former xale yu jigéen ñi aussi, nga xam ne relève bi, pour ñu mën a relève bi, ñoom tey fu ñu yem nii, ñoom ñu yëgal ko fu gën a sori. En gros loolu laa mën a wax daal.
Maa ngi nekk ci kuréel bu ñuy wax CECI, Centre d'études et de coopération internationale, ci projet bi ñuy wax Voix et leadership des femmes au Sénégal. Projet la boo xamante ne àq ak yelleefu doomu aadama, surtout àq ak yelleefu jigéen, moom moo ko tax a jóg, jigéen ak ndaw ñi moom moo ko tax a jóg. Tey jii li ñu fi indi moom moo di fexe ba moo di ñun partenaire lañu ak waa comité des femmes, et comité des femmes dañ ko gunge ni ñu gungee 25 kuréel yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal. Dañ leen a gunge ñu am benn téere boo xamante ni fii ak ay at ñoom ci téere boobu la ñuy tënku, ndax kat jéem nañ natt ñoom seen doole, waaye fexe nañ ba génnee nañ seen i jafe-jafe. Tey nag seen i jafe-jafe la ñu génnee ci benn tënk ko ci benn téere nekkat jafe-jafe yi kat xalaat nañ ne nii ak nii la ñuy def pour mu mën a dem. Léegi nag ñu dajee nag tey ak képp koo xamante ne kuréel la boo xam ne mu ngi leen di jàppale, waaye itam kuréel boo xamante ne xalaat nañ ne war na leen mën a jàppale. Tey gis nga fi ministère yi, gis nga fi yeneen partenaires yoo xamante ne ñu ngi leen di jàppale, waaye aussi ak yeneen partenaires yoo xam ne xalaat nañ ne ñooñu dinañ leen mën a jàppale ci liggéey bi. Li nga xam ne tey am nañ ko nag, ndax loolu lañ ci doon séentu, fexe nañ ba partenaires yi ñoom engagé wu nañ. Ku fi nekk tey nee nga kat man dinaa jàppale ci bërëb bii, bànqaas bi mën naa ci jàppale. Waaye itam fexe na ba itam ñun partenaire ñun ñu lëkkaloo. Xalaat nañ ne am na yenn bànqaas wala yenn yitte yoo xamante ni bu ñu toogee tënkaloo toog ñun suñu wàllu bopp jàppande ñu jàppoo, dina tax ba li nga xam ne loolu la CFESAF, loolu la comité jigéen ñi soxla, ñun dinañ leen ci gën a mën a jàppale. Donc tey ji résultat liggéey bi tey bëgg nañ ci, kontaan nañ ci, ndax xam nañ yeneen partenaires yoo xamante ni CFESAF ñu ngi ciy liggéey, waaye fexe nañ ba tey ji ñun ñu taxaw nañ daal pour lëkkaloo ci yenn jéego, parce que d'accord, kuréel bu nekk am na nooy liggéeyee, waaye ci yenn jéego yoo xamante ne CFESAF bëgg na ko taxaw, taxaw nañ pour lëkkaloo, fexe ba nga xam ne ñoo koy def, ñoo defandoo yenn yitte yi nga xam ne ñoom dina tax ba waa CFESAF seen àq ak yelleef, seen gis-gis, wala boog niñ leen di gisee ci dëkk bi, wala boog ni nga xamante ni noonu la ñuy def ba kenn ku ci nekk yëg sa bopp ci wàllu njàngu mi.
Kenn ku ci nekk yëg sa bopp ci wàllu fépp foo mënti nekk, ñoom ñu mën ko atteindre.